Diwaanu Tiwaawoon Pël, benn xale bu góor buñ naan Malick Ndiaye la xale yi jam, ñu daal di fay jaari ñàkk bakkanam. Mooy ay xaritam yoo xam ne daal dañ ko doon tooñ. Muy rek jëyee ji nga xam ne xew na foofee ca diwaanu Tiwaawoon Pël, ci ginnaaw bi nga xamee ni tëggkatu sawara bi di ab xale bu ndaw boo xam ne 17 at lay toll, daal dinañ koy rey ci rey bu metti. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom ay xaritam daal ñoo ko dogaale, di ko saaga, di ko rek jiiñ li nga xam ne moom mooy góor jigéen. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom si riposté na foofee nag, lañ ko daal di rek fekk, daal di koy jam paaka ci xol ba mu ñàkk bakkanam, laataa ñu koy yóbbu foofee ci hôpital ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na nag, muy rek lu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni nag ñoom nga xam la yooyee daal dinañuy def mbir moomee, daal dinañuy rek daw. Ci ginnaaw loolee nag la ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie bu brigade de proximité daal di wéyale ab l'enquête nag, daal di def ay recherche ci quartier ba rek, daal di jàpp ñaari xale yi nga xam ne daal kenn ki mi nga am 13 at, keneen ki mi nga am 15 at. Ñuy njort ne nag ñoom ñoo def ñaawteef boobee. Loolee nga xam ne alkaati yi def nañ ko nag, ñi ngi ko dox ci ndigalu ki nga xam ne mooy Cheikh Diakhoumpa, di ki nga xam ne moom mooy procureur ba. Ci ginnaaw li nga xamee ni nag def nañu loola, ñoom alkaati yi daal nañ koy placé en garde à vue. Ñoom xale yooyu rek liñ leen di toppee mooy wàllum rey nit, ngir wéyee nag l'enquête bi, ngir xool ku ci nekk ci ñoom rek lan mooy responsabilité am. Ca diwaanu Kaolack, lu doy waar tey gi jay moo fa xew, di xale bu jigéen boo xam daal 19 at la am, ñu daal di koy rek tëj ci ab néeg, daal di koy caxat caxate, yàqate ko yexeet, tëddee ko ba xale bu jigéen ba moom daal di ciy jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Muy mbir mu doy waar ca diwaanu rek Kaolack, nga xam ne daal dinañ koy leeral ñoom alkaati ya. Muy xale bu jigéen boo xam ne 19 at la atam di toll. Ci ginnaaw bi nga xam ne ab wéyal nañ ab l'enquête, ñoom alkaati ya ñu daal di jàpp nag suspect yooyee rek. Ci ginnaaw ab l'enquête boo xam ne daal def nañ ko, muy ay bornage yoo xam ne def nañ ko ci téléphone victime ba. Commissariat central bu Kaolack leeral na nag mbir mu doy waar loo xam ne daal mi ngi aju ci benn xale bu jigéen bu ñu naan Ambooj, mi nga xam ne daal dinay rek réer ay mbokkam le 28 février 2026. Moom tantam di ko wër di Adramé, daal di def ab plainte nag, ñu daal di koy wër ba sonn. Ci noonee la alkaati yi def ab bornage téléphonique nag, ñoom enquêteurs yi daal di localiser victime bi foofee ca compagnie bu Cheikh Babou. Ci ginnaaw bi nga xamee ni audition bi am na léegi, xale bu jigéen bi moom daal dinay wax ne rek dañ ko tëjoon ci ab néeg daal, daal di koy caxat caxatee, daal di koy yàq yexeet. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom expliqué na ni benn waaju ñu naan bee jaata daal moo ko boole ki ñu naan Ibrahima Khalil. Moom Ibrahima Khalil waroon koo yóbbu ca Lat Menge, waaye moom Ibrahima Khalil deful loolu, daf koo mujjee rek yóbbu foofee nga xam ne moom mooy ci diwaanu Kaolack, daal di koy jàpp ci ab néeg daal, daal di koy caxat caxatee moo ki moroomam. Bu jigéen ba sonn. Ca noonee lag la daal di rek rëcc seeni loxo. Muy rek mbir mu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne loolu am na nag, victime ba nag nee na ki nga xam ni moom moo yegg ci kawam bokk na ci ki ñu naan Mouhamed Diop. Moom daal ak i ñooñam daal ñoo ko jàpp, caxat caxatee ko, ba tax na nag ñoom alkaati yi teg nañ leen loxo, daal di leen placé en garde à vue. Li nga xam ne nag moom lañ leen di toppee bokk na ci nag tëj gi nga xam ne tëj nañ ko xale bu jigéen bi, waaye nag yegg ci kawam, yàqataan ko, teguñu ko fenn. Loolee nga xam ne nag moom mooy recherche, ñoom ña ngi koy wéyale, xam dëgg-dëgg ñan la xale yu góor yooyee lëkkalool ngir mën a def ñaawteef yu ni mel. Ci diwaanu Saraya la ñu jëm, benn Guinéen daal moo dóor moroom ma xeer ci bopp ba, ba mu ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Ci ginnaaw bi nga xam ne ñoom ñaar daal nañuy rek jàmmaarloo lu jëm ci wàllum portable foofee ca village bi ñu naan Xaraxena. Benn Guinéen bu am 26 at daal nañ koy teg loxo. Ñi ko jàpp nag di brigade territoriale bu Saraya. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dafa gaañ moroom ma gaañ bu metti. Suñu sukkandikoo ci xibaar bi, ki nga xam ne moom mooy xale bu góor ba, ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom ñaar daal jàppante nañu, daal di weccoo ay kàddu mu tàng lool, ci la yanoo ab bir rek daal di koy tuus ci bopp ba. Moom xale bu góor ba daal di rek daanu rek, daal di perte connaissance. Ki nga xam ne moom mooy victime ba nag gaañu gaañu bu méttee métti ci bopp ba, ba daal dinañ koy évacuer foofee ci hôpital régional bu Kédougou. Ci ginnaaw noonee la waa Kédougou xam ne mënuñu ci dara, ñu daal di koy transféré foofee ci Tambacounda, ni rek nañ ko faj nu mu gën a gaawee, ndax foofee nag lañ koy mën a fajee, ndax gaañu gaañu bi daal weesu na dayoo. Ki nga xam ne mooy suspect ba nag jàpp nañ ko rek, daal di koy mettre en garde à vue, waaye nag enquête ba nag ñu koy wéyale ngir xam mbir moomee ci nan la tukkee. Li nga xam ne nag moom moo xew foofee ci Tambacounda ci digganteem ak Kaolack daal di ab jàqare goo xam ne ak tiis, di ab alkaati boo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Youssou Diop, moom daal moo ñàkk bakkanam ci tëli bi. Muy accident bu metti bi nga xam ne police nationale daal nañ koy jànkoonteel. Ki nga xam ne nag moom mooy Youssou Diop daal dinay rek ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar ci diggante Tamba ak Kaolack. Moom moomee nga xam ne mu ngi bàyyee ko woon ci 40e promotion bu direction de la formation, nekk agent boo xam daal mi ngi woon en service foofee ci commissariat spécial bu Koukane ju ci direction de la police aux frontières. Moom alkaati boobee rek daal dinay ñàkk bakkanam yu metti te doy waar. Ca Saraya la ñuy wutali waat. Lii daal 100 dërëm rek ko waral. Ki nga xam ne moom mooy doomu Mali bi daal di jam doomu Burkina bi jam bu metti. Di rek mbir mi nga xam ne xew na foofee ca Saraya, di ab jëye goo xam daal 100 dërëm moo ko waral. Ci loolu téeméer yooyu daal moo daal di mujjee rek jur ab musiba ci benn site orpaillage foofee ca Dambala. Benn jeune malien bu am 18 at daal moo jam benn jaaykatu tàngana boo xam ne doomu Burkina Faso la. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nañu rek jàmmarloo werante ci ab bor bi nga xam ne daal xale.
Xale bu góor boobee amalal na ko, muy malien ba. Ginnaaw bi mu ñëwee di jënd si moom daal la tiire bor bi ci xaalis boobee nga xam ne mooy 1000 francs yim ko jébbal. Ki nga xam ne nag moom mooy waaja daal di mer, muy doomu Mali ba daal di daw rek jëli ab paaka, songu jaaykatu tàngana bi rek, daal di ko koy dabb rek, muy rek jam boo xam ne jam bu metti la. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag brigade territoriale bu Saraya daal di nañ leen yëgal mbir moomee, ci la ñu ñëw rek daal di koy teg loxo ngir mën a wéyale l'enquête boobee, xam li nga xam ni moom moo ko sabab. Ca Casamance, soldaar yi di ambar fàkk tëdd daal dinañu rek amal jàmmaarloo bu metti ak ñi nga xam ne ñoom ñooy looce ci digg àll ba foofee ci département ba Bignona. Foofee nag ci Signa la amee, ci zone frontalière bu Jibi Jon ni rek bërëb boobee mbayum yàmbaa bi moom ma ngi fay wulee ñaay. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom soldaar yi dem nañ ci bërëb boobee ngir taal tool ya, ngir dogat nag lépp li nga xam ne rek xeetum ñool la ak seneebar ci bërëb yooyee. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy baykat yi daal di bañ ba tëdd ci naaj bi, suqanteeg ñoom ay bal. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ab opération mëne nañ ko foofee ci zone Kadialok la mbir mi amee, muy rek ci frontière gambienne ba. Affrontement yu metti ci diggante l'armée bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy bay toolu yàmbaay yi daal dina rek mujjee musiba, ci ginnaaw bi nga xamee ni benn soldat daal dina ci ñàkk si bakkanam, waaye nag juróom benn soldat daal di ci am ay gaañu gaañu. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal weccoo nañu ay sox yu metti te takkarnaa si daal di jur rek musiba. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy baykatu yàmbaay, ñoom daal di rek taxaw fu ñu taxaw, ngënk li ñu ngënk, waaye nag soldat yi rek daal di dox jëm seen kaw, mu doon nag lu doy waar. Ci diwaanu Mbuur ñu gis ne rek neewuñu ci jàmm, ci ginnaaw yi nga xamee ni daal marché central ba moom dafa lakk ba jeex tàkk, di ab rek lakk gu metti goo xam ne daal am na ci guddi ki fan ak 5 ci weeru mars foofee nag ci marché central bu Mbuur. Daal nag di ab lakk goo xam daal mi ngi rek amee ca fa nga xam ni moom moo féete ci pharmacie Le Soleil, laataa muy yokk nag di takarnaase kër jëf-jëfi jëm foofee nag ci magasin yi ak boutique ya. Ba tax na nag loolee nga xam ne moom mooy jéyee ya moom foo ko natt weesu na ko. Ñoom sapeur pompier daal di ñëw ca bërëb ba rek ngir daal di jàmmarloo safara sa. Ñoom sapeur yi nag daal di ci liggéey liggéey bu am solo, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal def nañu ab diir di xeex ak safara soosé nga xam ne mi ngi doon jëf-jëfi, waaye nag teewul ñoom sapeur yi daal nañ koy rek maîtriser. Di gis ni rek ñu gis ni ay dégâts matériels yoo xam ne daal yu bëri daal nemmeeku nañ ko foofee, waaye nag li nga xam ne moom la alkaati yi def mooy ubbi ab l'enquête nag rek jëmale ko nag ci loolu yi nga xam ne moom mooy lakk googee, ci nan la bawoo ak li nga xam ni moom moo ko sabab. Ba tax na nag ñoom alkaati yi ñëw nañ ca bërëb ba ngir rek xool li nga xam ni moom mooy dayok lakk googee. Pompier daal ñoom def nañ ci seen liggéey ni mu waree. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy jaaykat ya nag ci njàqare tiis la ñu nekk rek, di ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi nag ñu daal di leen gestu rek lu jëm nag ci wàllum sécurité, rawatina nag ñoom seen marché yooyu nga xam ne dañuy nemmeeku nekk ni yenn ci jéye yu ni mel daal na fay bëri lool. Weeru koor xonc jëm ci jeex, ñu jëmale korité. Li nga xam ne nag moom la kàdduy autorité yi moom mooy rek ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy cuisse yooyu nga xam ne dafay jóge ci yeneen réew di dugg ci biir réew mi. Yëngu ci filière avicole ci réewum Sénégal nag di bàyyiloo xel askan wi ci li nga xam ne moom mooy cuisse yooyee, ni rek li nga xam ne moom la douane jàpp rek toll na ci 28 tonnes yoo xam ne ay cuisse ginaar la yoo xam daal jàpp nañ ko te yàggul. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu métier boobu di IPAS, ñoom nag di interprofession avicole du Sénégal, gis nañ ni rek loolee nga xam ni moom moo xew daal, bu fekkee juguñu ci, mën naa indi ay jeexit yoo xam daal dina rek jur ay musiba ci réew mi nag ci wàllum koom-koom, waaye nag jëm nag ci li nga xam ne moom mooy wàllum wér-gu-yaramu askan wi. Ni rek ñoom daal neexu leen benn yoon ñu gis ni rek yeneen produit day jóge bitim réew ba noppi ñu daal di rek toppandoo seen marque ngir jaay ko, te loolee mën na am jeexit ñoom it ci li nga xam ni noonu la ñuy yëngoo ci mbir moomee, muy mbir mu doy waar. Kon mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di leen jaajëfal bu baax, di leen nuyu, di leen wax bonjour. J'espère que ni yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaan ko ci jàmm ba ëllëg incha Allah ñu toogaat di ci waxtaan. Di jaajëfal ñëpp ci ñi nga xam ni dañuy topp di safoo li nga xam ni moom mooy suñu revue de presse, waaye nag di ànd ak ñun ci waxtaan wu am solo wi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen dalal jàmm.
Tey nag nuyoo bi dama koy teg ci loxo Biige Jaw ak Yelli Fall, ñu séddaleel ma.
Di féddale suñu kóllëre ak yéen, di leen wax ni kontaan nañu trop trop. En tout cas gis nañu tout ce qui est contribution, ñu ngi leen di tiitaroo bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi, mi ngi noonu suñu actualité des faits divers. Dañuy ñëw rek ci ay mbir yoo xam ne xew na ci réewum Sénégal. Comme niñ ko junjee ci suñu revue de presse, dafa doon noo xam ne nag dañ koy aadawoo. Li nga xam ne nag moom moo xew mbokk yi, dañ koy tàmbaleeg bi jiitu, muy rek jéye yi nga xam ni xew na ca Tiwaawan Pël. Tiwaawan Pël nag mbokk yi mi ngi nekk ci réewum Sénégal, côté Ndakaaru. Mbokk yi, kii benn tëggkatu sabar la boo xam ne xale bu góor la, xam naa ni bëgg nekk koo xam ne daal ku bëgg boppam la. Moom xale bu góor boobee di am rek 17 at. Seen waa kër yeewuñu ci jàmm ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ndogu nañu ba noppi rek la leen musiba gane si. Lii nga xam ne nag moom moo xew mbokk yi, Tax na ñu jàpp ci ñeenti xale yu góor yoo xam daal jot nañ leen teg loxo, di njort ni ñoom ñoo def jéye joojee. Xale bi nag Malick Ndiaye la tudd, di tëggkatu sabar, moom mi nga xam ni moom moo nekk ci Ndiaye Musique. Donc ñoom seeni orchestre lañu yor daal di tëgg ci xew yeeg yenn kii programme yi. En tout cas nee nañu c'est un garçon boo xam ne bëgg boppam la woon, bëgg yaayam, bëgg papam, te am fulla lool, di liggéey liggéeyam nag, concentré wu ci art. Ni moom daal dafa bëgg lool, daanaka sax moom ci la yaroo, ndax famille ñoom ñëpp ay artistes lañu. Mbokk yi, li nga xam ne moom moo xew mi ngi nag ajoo ci mbir yi góor jigéen. Xam naa di ngeen laaj nan la mën a demee. Ci Tivaouane Peulh, booy bi dafa nekk di dund aaram correctement, peut-être ak ni mu ko bëggee, waaye nag am na ci ay xaritam yoo xam daal mayuñu ko jàmm. Nee nañu dañ koy dab, di ko saaga, di ko dogaale, di ko provoquer. Waaye nag li nga xam ni moom lañ koy wax toujours mooy góor jigéen nga, góor jigéen nga, góor jigéen nga, yéen ñëpp ay góor jigéen ngeen. Noonu daal lañ ko toppee di ko wax. Xam naa ni mu dem ba mbir mi dem ba ëppi loxo, ci la musiba xew. Ndax xam naa ni góor goo xam ne peut-être dañ koy ne góor jigéen nga, même su fekkee sax loolu kàddu yooyu peut-être taxul fenn, mais yenn saa yi mën na jur jëye. Nee nañ daal en tout cas loolu moom moo indi coow li. Dañ ko ay moroomam ñoo ni ko góor jigéen nga. Ci ginnaaw ñu naan musiba moom buy ñëw rek nii lay tàmbalee, day tàmbalee ci ay yu ndaw yoo xam ne daal doo ko foogee, waaye nag fu muy mujjee toujours rek dafay jur mbetteel. Ndax Malick Ndiaye xale bu ndaw la, ay famille mi amoon yaakaar ci moom lool. Ñu ni rek xale la boo xam ne macha Allah bu respectable la woon, bu respectueux la woon aussi. Waaye nag mbokk yi, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom xarit yi dañ koo topp nan ko góor jigéen, góor jigéen, sonal ko, sonal ko, nee nañu nag ki nga xam ni moom mooy tëggkatu sabar bi, di xale bu góor bi am 17 at, dafa dem mujj gi mu fippu. Bi mu fippoo nag ci la commencé nag di naan leen bu leen ma waxati góor jigéen, bu ma waxati góor jigéen, góor jigéen, xeet yooyu ñuy xuloo ba mujj gi nee nañ ñu tampaloo. Bi ñu tampaloo, kenn ci ñoom moom moo jëli paaka. Xamuñu nag ba xam da koo jëlee ci ñiy jaay ndogu, xamuñu ba xam da koo jëlee ci seen kër, xamuñu woon ba xam da koo yóbbu. En tout cas ñoom alkaati yi wéyale nañu enquête ngir mën a xam exactement kan sax ci ñoom moo def mbir mi, parce que kenn ci ñoom rek moo jël paaka rek, nee nañu rek jam ko ko. Bi mu ko jamee nag, nee nañ dafa koo jam ci côté poitrine bi, jege na xol bi, poitrine gauche bi jege na xol bi lool lool lool. Ñoom nag famille bi dañoo ni ci xol bi la ko jam, waaye nag loolu waa kër docteur ñoo ci xam dara ci ginnaaw autopsie bi nga xam ni def nañ ko. Waaye nag li am ba am mooy daal biñ ko jamee, jam bi sori na. Bi mu soree nag nàcc na foofu ci bërëb ba, nàcc na. Ci noonee nag la ñenn ñi nga xam ne ñi ngi woon ci bërëb ba daal di tiit, ñoom it daw këf ko yóbbu, daw ak moom poste de santé ba. Biñ demee ba ci poste de santé bi, ci la ñuy doog a comprendre ni kii ñu indi néew la, dee na ci yoon bi bu yàgg yàgg yàgg. Yaram bi sedd guy comme glace, mu aj bët yi, maanaam bàyyi yaram bi yëpp. Maintenant foofu ca Tivaouane Peulh nag, nouvelle bi commencé yaatu. Ci la ñu woowee nag parent wu xale bu góor bi, muy Malick Ndiaye. Papaam lañ njëkk a woo, ni ko yaay papay Malick Ndiaye? Mu ni leen waaw. Ñu ni ko ñëwal. Moom it mu jaaxle, di leen man lu xew. Ñu ni ko ñëwal rek, boo ñëwee di nga xam. Bi mu ñëwee nag mbokk yi, ci la fekk doomam mu nekk ci biir. La laajte, ñu ni ko da ngay dëgër ndax yow kilifa nga te et puis da ngaa war a gëm Yàlla et cetera. Moom ci la comprendre ni musiba am na, mais ba tey xamul lu xew. Gendarmerie Tivaouane Peulh yi nag ci lañ leen woowee, ñoom it ñu jàpp xale bu góor yi. Ñoom sax ñeent lañu. Kenn ki mi ngi tudd Gomis, am 14 ans, kon xam ngeen ni ko xale la. I Saw moom moo ci tane, moom moo am 15 ans. I Ndiaye am 13 ans. A Diouf am 14 ans. Seetal ma lii rek, ñeenti xale yoo xam ni kenn sa at matagul dara, ñuy foye paaka. Fi ne nii faat nañu bakkan, yàq nañu dundu doomu aadama ba noppi nasaxal seen àdduna, muy lu doy waar mbokk yi. Moo tax tamit lii mbokk yi war nañ cee wax, xale yi nga xam ne teel nañoo xam luy paaka, teel nañoo xam luy rey, teel nañoo ñeme deret, loolu tamit war nañ ci bàyyi xel lool lool lool. Lii nag xel daf ci war a ñaaw nii rek. Génération bi ñu jar a bàyyi xel lañu te ñu soxla ay ñaan lañu tamit. Ci ginnaaw biñ leen di sensibiliser, di leen gën a fàttali li nga xam ni moom mooy seen façon de nekkin bi ñu war a nekkee ci askan wi.
Ginnaaw biñ leen tegee loxo nag, gardé nañ leen à vue ci ndigalu procureur bi nga xam ne moom mooy Cheikh Diakhoumpa, un grand monsieur. Moom tamit li leen toppee nag moom mooy rey nit. Enquête bi nag wéyale nañ ko, waaye nag foofee nga xam ni moom mooy ca Tiwaawan, tëggkatu sabar bi nga xam ni moom mooy Malick Ndiaye, ndeysaan ñu xamoon ko foofu lool ci Tiwaawan Pël, bëgg ko moom. Li nga xam ni moom moo yóbbu bakkanam, mën nañ jàpp ni rek ay affaire jiiñaate góor jigéen la. Kon mu doon nag loo xam ni war nañ ci teg baaraam, muy mbiru góor jigéen yi nga xam ni daal fi ne nii daal takkar naasi na. Ñeenti suspect nag am diggante 13 ba 15 ans daal nañ leen arrêté, daal di leen rek téye ngir mën a wéyal enquête bi ci diwaanu Kaolack. Mbokk yi, lii nag maa ngi xaar seen commentaire aussi. Yéen tamit am ngeen seen contribution ci ñi nga xam ni bëgg nañ ci yokk ay kàddu, wala boog nuñ ko gisee, wala boog su fekkee da ngeen ñuy dolli information. Kon mi ngi noonu ci ginnaaw Tivaouane Peulh, beneen mbir a ngi nii tamit xewee ci Kaolack, waaye kii benn xale bu jigéen la bu am 19 at. Moom la ñu tëj ci ab néeg daal, daal di koy caxat caxatee, yàq koy xet. Ñetti xale yu góor nag jàpp nañ leen ci mbir mi. Mbir mi nag, mbokk yi, muy mbir moo xam ne daal bu doy waar la moom it foofee ca diwaanu Kaolack, di mbir moo xam tamit alkaati yi liggéey nañ ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi am 19 at, moom depuis le 28 février seen waa kër ñi ngi koy wër. Waaye nag ñetti nit jàpp nañ leen ci mbir moomee, ndax xale bu jigéen bi gis nañ ko. Xale bu jigéen mi ngi wuyoo ci turu a Mbodj. Ci ginnaaw bi nga xamee ni tantam def na li nga xam ni moom mooy déclaration bi, moom victime bi dañ ko localiser ci ndimbalal bornage téléphone yi ak benn xale bu góor buñ naan Cheikh Babou. Cheikh Babou mi nga am 25 at. Foofu nag lañ leen gis, muy ci Saara Jàmmagën. Moom xale bu jigéen bi nee na nag biñ leen fa bettee, nee na nag xale bu góor bi moo ko tëj ci bërëb bi ngir di ko tëddee ak yeneen i xale yu góor, du moom dong. Kenn ki ñu ni mi ngi wuyoo ci i Xalil, keneen ki M Diop, am 26 at. Bee jaata nag nee nañu moom moo gérer réseau bi. Muy mbir mu doy waar, mbokk yi. Ñoom xale yu góor yooyee teg nañ leen loxo. Cheikh Babou ak Mohamed Diop, ñoom daan nañ leen placé en garde à vue. Waaye nag l'enquête bi mi ngi wéy, ñi ngi koy wéyale ngir mën a identifier bee jaata, ngir xam nag moom tamit lan mooy responsabilité am ci mbir mi ak responsabilité sax ku nekk ci ñoom. Ñi nga xam ne ñoom ñooy mise en cause yi nag, mën nañ leen toppee wàllum tëj gi nga xam ne tëj nañ ko xale bu jigéen bi ba noppi di ko tëddee, muy loo xam ne nag yoon da koy tere. Di mbir mu doy waar, di xale bu jigéen boo xam daal, mbokk yi, 19 at la am, donte sax xam na xàmme, waaye nag ñoom alkaati ya bu ñu wéyalee l'enquête bi rek di nga dégg daal lu bees. En tout cas mi ngi noonu di li nga xam ni moom mooy suñu actualité des faits divers ca Kaolack. Nag xale bu jigéen bi am 19 at, dañ ko tëjoon ci nekk daal di koy foye. Waaye nag ñetti suspect yi ñoom ñëpp daal nañ leen interpellé, placé leen en garde à vue. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyale ngir xam nag réseau boobu la moom mooy dayoom, ndax bu ñu sukkandikoo ci xale bu jigéen bi, nee na ki nga xam ni moom mooy i jaata moom moo ko waroon, moo ko booleeg benn waay bu ko waroon yóbbu ci benn dëkk. Waaye nag lan ménge la ko waroon yóbbu, waaye waa ji nag mujj koo détourné yóbbu ko foofee ca Kaolack. Ca Kaolack nag lañ ko defee liñ koy def. Waaye nag biñ ko borné moom ci ndimbalal tantam yi nga xam ni moom moo teel a signalé mbir mi, bi mu ko signalé nag ci la ñu daal di rek fekk nag xale bu jigéen bi ci bërëb. Waaye nag niñ ko fekkee, mbokk yi, rafetul kat, rafetul, ndax moom xale bu jigéen bi li mu wax moom mooy benn waay buñ naan bee jaata moom moo ko booleeg Ibrahima Khalil bi nga xam ne moom moo ko waroon yóbbu ci Lat Mingué. Waaye nag nee na Ibrahima Khalil moo ko yóbbu, changer destination, yamale ko Kaolack, dugal ko ci ab néeg di ko fooye. Ci noonee nee na Ibrahima Khalil tëddee ko, yeneen xaritam yi tamit ku ñëw tëddee ko, ak beneen waajoo xam daal ñu ngi koy wax Mouhamed Diop, moom tamit jot nañ koo jàpp. Mbokk yi, lii nag man daal damay bàyyi noonu, fii laa leen koy tegal. En tout cas di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp ci ànd beeg kóolute bi, di rafetlu li nga xam ni moom mooy teewlu bi, di leen ñaanal un bon début de semaine.
Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di wax ni wéy leen di abonné, di partager, di aimer. Su ko defee nag mu gën a am maanaa, ngeen bës cloche bi, su ko defee dara du leen raw ci li ñuy def. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyu ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi nekk ci diaspora bi, dénk naa leen Yàlla. Jërë ngeen jëf.